Salaam gars yi, maa ngi leen di ziar. D'abord maa ngi jégalu ndax fi mu nekk tàng na, lëndëm na, mais vidéo bi moom moo ko war a ñàkk bañ a def. Jégg ngeen ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye, li nga xam ni moom la wax, nee na réew mi saa fitna du fi naane tey ñeex. Saa fitna nag, ñëpp xam nañu kañ lay kan lay tuddee saa fitna. Comme ay jamono moom Ousmane Sonko ñu ko ñenn ñi daan woowee Oscar Sierra, moom mi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye tey lancé na partem, tuddee ko bon pour boo xam ni bugguma ko sax may buzz, mais wax na lu ko neex Ousmane Sonko ci gaaru waale. Nee na réew mi, mais li nga xam ni moom moo ci gën a xorom te des fois sax ndeysaan da ngay rus booy seetaan Bassirou Diomaye Faye, mu ni réew mi saa fitna du fi naani tey ñeex, te moom Yàlla xam na ni fitnaa tax mu toog foofu mu toog ci palais présidentiel tey. Et kooku muy wooy sa fitna nekk na ci ginnaawam ak ci moment bi fitna yi gënee woon a tar, nekk ci ginnaaw ki nga xam ne Ousmane Sonko. En fait, yenn wax yi boo koy wax, ñu baal ma ci kàddu gi, da ngay ridiculiser wu sax, parce que yow li ngay wax, yow sa si jëmmi bopp, yow sa bopp nga koy wax. Parce que bu leen fàttali ko mbokk yi, ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye, woote nit ñi génn moo taxoon ba Macky Sall tëj ko ci kaso bi. Publication baa ngi fi, maanaam woote nit ñi génn moo taxoon Macky Sall tëj ko ci kaso bi pendant 11 mois. Ousmane Sonko génnee ko fa, def ko président de la République. Bassirou Diomaye Faye également, moom yi nga xamante ne si nii lu Ousmane Sonko mas a woote ak lu mas a def, ma nga ca wet ga ànd ak moom. Tey moom mooy taxaw dene réew mi saa fitna du fi naane tee ñeex. Loolu mu wax nag, kàddu googu mu wax, dinaa ci ñëw après, ngeen ci bàyyi xel. Mais tey moom foofu mu toog, palais boobu mu toog, mbokk yi, moom dafa jéggi ci plus de 80 et quelques morts pour toog foofu mu toog. Mu avant muy toog foofu mu toog, plus de 80 et quelques morts, maanaam ay jeunes yoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan. Ba élection yi ñu ko fale, bi ñuy reporter élection yi, bakkan dañoo faatu. Bi ñuy reporter élection yi, bakkan dañoo faatu. Te moom Macky Diomaye Faye bi naan amul dara benn cause boo xam ni jar na bakkanu doomu aadama. Tey la tey la tey la tey loolu tey la ko mën a wax. Mais moom ci bopp, bu leen fàttaliku bi élection présidentielle yi jàllee, xam nga ci guddi gi Amadou Ba bëggoon na def déclaration, ay ñi ko wër ñi ngi ko doon ruux naan ko defal déclaration, wax ni yaa gagné nangam ak nangam. Moom Diomaye ci boppam, Bassirou Diomaye Faye bii nii, pare woon na discours boo xam ni su Amadou Ba génnoon wax, moom également day génn wax. Su Amadou Ba génnoon wax, mu ni Sénégalais yi également lii ak lii ak lii ak lii. Moom Bassirou Diomaye Faye bii tey toog naan saa fit ne dootu fi naane ñeex, dugg na fi génne fi, parce que nag yedd yërëm ma ko gën de sa waaye li muy dund jëm, Yàlla xam ne ni koo ko xool moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam ni intérieurement ça va pas, xam ni intérieurement dundul jàmm. Parce que yéen ñi, wolof nee na ku war ren ba déwén mu jik la, dañu ko jiñ mais defoo ko, qu'on se dise la vérité. Ba pare nag, ku irrégulier yi nga xam ni moom la ko Ousmane Sonko di Philippe Falap jamono jii nii sax bi mi ngi koy bëgg a rey. Waaw, te moom ndeysaan occasion yi rek la mën a am pour di génn, moo tax saa bu génnee wax wax toj. Xam nga Sonko temps mi ngi naan gars yi focus, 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 mais am na ci yoo xamante ni si ni kenn, maanaam kenn du ko ñàkk bañ a mën a tontu quoi. Parce que moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam nga ñi mu toogal ci saal bi sax, xanaa ay retaan war na leen a mën a jàpp. Moom Diomaye Faye bu toogee fii naan saa fitna, parce que nag lenn kese moo ko waral, mooy ñoom amu ci kenn ku ci ñeme Ousmane Sonko, te Yàlla xam na ko. Jaayum carte mi tournée Ousmane Sonko def, ñoom xam nañu. Gis nga jaayum carte Ousmane Sonko laa di sondage la boo xam ni dafa am loo xam ni daf koy wane. Maa ngi jégalu, tàng na, lëndëm na fi moo koy defe nii, mais il fallait ma def ko. Mais njaayum carte yi ci boppam sondage la boo xamante ni si ni tey dafay firndeel ni Sénégal yi tànn nañ ba pare. Te li ma leen wax, man Yàlla xam na ni am na lu ma xam lu bare nag. Dama ni woon xëy na peut-être parce que am na ci loo xam ne xëy na bu heure wax ko jotee dinañu ko wax, mais Yàlla xam na ni les Sénégalais laay waxal. Bon, réew mi instant bi nii maye tànk pour l'instant jëru ko, parce que li wér te wóor mooy am na loo xam ne boo ko waxee fii ci vidéo bi daañ la woolu. Te pour l'instant nii tollooguñ maanaam foo xam ni dañuy may nit ñi tànk comme ça ni gratuitement ñu leen di woo. Mais pour wax leen ni moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye compté wul ci élection pour gagner Ousmane Sonko, te ba gën a am deuxième mandat. Loolu nag bu ngeen ko comparé ak waxu tayam ji naan saa fitna du fi naan dee ñeex, ma ni ko yow li nga wax ni yaa ko mujjee wax. Macky Sall waxoon na ko fi. Macky Sall fii la toogoon nii, da ngeen maa bettul, mais li fi amoon dootu fi amaat. Toog dig ay nitam ñi leen ala ikk Sonko lu taxee ci moom duñu bokk ci élection yi. Fa Ousmane Sonko jaar ba def Diomaye Faye mii di wax te ji candidat, Yaakaar naa ne loolu ñun ñëpp fi la ñu fekk. Kon yow Bassirou Diomaye Faye, fii moom waxoo fi lu bees, waxoo fi lenn lu fi Macky Sall waxul, te yaakaar naa itam doo fi def lenn lu fi Macky Sall deful. Te man li Olof di wax, ku noot gaynde doot seggan bu far dàq ñay mi daw nu muy suwee ki béy. Bassirou Diomaye Faye, ku jàkkaarloog Macky Sall ak ni mu sadige woon ak li mu capable ak li mu sañ yore doole bi yëpp, li nga yoon yëpp mu yor ko, gars yi jàkkaarloog moom bu mu jóge fi, yow motoo wax loolu. Moom dama koy wax fii ni mu leer: Sénégal gi kenn moomu ko te kenn du ko jël bëggu ko pasar pasare di ko def. Xam nga tey bu Bassirou, président Diomaye, vous êtes libre, man nga toog ci pouvoir bi, changer wax, changer doxal li nga diggoon askan ko, changer ko, nga soppi ko. Mais Sénégal également am nañu liberté gu doy ne, mais ëlbati ko dem ànd jëkk ki leen neex. La moo tax jeu démocratique bi ngeen bëgg ko salfaañi comme ça nii ala ik moom Ousmane Sonko daal ngeen fingi li jàpp ni moom élection moom warut a bokk. Loolu yaakaar naa ni phase boobu ak état boobu mi ngi ci suñu ginnaaw, passé nañ ko. Maam tëgg élection yi Ousmane Sonko dul bokki, loolu weesu nañ ko te dootul amate ci Sénégal bu soobee suñu borom. Am tëgg fi élection yoo xam ne Ousmane Sonko du bokk, phase boobu, étape boobu weesu nañ ko en 2024 te dootul amati, incha Allahu rabbi. Waaw, léegi nag bu fekkente ni xëy na da nga dañ la déy dara, nga am looy waaj wala nga am loo bëgg, loolee loolu yëpp sa affaire la. Mais gis nga, le dernier mot kenn képp moo ko yor, muy le peuple sénégalais. Te ñoom fa ñu ko war a waxee, bu soobee Yàlla dinañu ko fa waxee. Booy lancer sa parti, mais lancer sa parti rek. Mais li fi Macky Sall am na ci yaa di yoo xam ne lii bu ko Ousmane Sonko defoon tey mu lekk coow, maanaam genre menacé yi nii yi, parce que lii ay menacé la ak yu kenn xamul rek. Bu ko Ousmane Sonko defoon tey jii nii, tey jii, mais musiba am wala coow am. Yàlla xam na ko. Bu ko Sonko defoon tey jii, nga bëgg a gis yenn soi-disant activiste yeeg société ñi bokk ci société civile, sëñ bi, kenn ku ne génn di tympaniser les gens, naan nii di interpréter, dugg na fi, génn na fi. Mais puisque président Diomaye moo ko wax, du am benn problème. Beneen bi ci des moom li mu doon wax, li ñu doon wax naan président de la République warut a jiite parti, problème baa ngi, parce que Bassirou Diomaye Faye tey moom am na lu bari lu mu wax fee en tant que Bassirou Diomaye, président coalition Diomaye Faye. Yàlla xam na ni am na ci façon boo ko bëggoon a tontu boo xam ne instant bi doo ko wax, parce que boo ca demee ñu ni ñu woo la ñu la offense au chef de l'État. Te pourtant bi muy wax lii daf ko wax, waxu ko en tant que président de la République, mais daf ko en tant que Bassirou Diomaye Faye, président parti Kiraay bi mu créé. Mais fi mu ne nii, Yàlla xam na ni am na façon boo ko bëggoon a tontu politiquement nag ci yar ak i teggin, mais am na noo ko doon tontoo tey, gars yi woo la ñu la offense au chef de l'État. Li moo tax président, li moo taxoon moom Diomaye li la xamoon ni war na dugg ci politique bi te bëggul moom ku ko critiquer, ku ko attaqué, mu génnaat la mu waxoon ba set wecc ni président dafay jiite parti par la force. Diomaye lii la xamoon, moo taxoon mu jël ci. Mais tey am naa lu ma metti, parce que tey politiquement, Yàlla xam na ko, bay woon naa ay xeer yoo xamante ni si nii, missile sol-sol yoo xamante ni si nii tey bu fekkoonte ni du woon moom nekkul woon di exercer fonction président de la République, article rafet naa wax nangam. Tey boo ko tegee fii ci table gis nga, da nga xam ni ku dugg na. Mais instant bi, surtout moment bi ñu toll nii, mën nga wax dara bu bañ a nekk yu kii nii sax, gars yi di la jéem a créer problème fii naan la article 80 nangam ak nangam, pour wan la ne Diomaye li muy def ñemewu ci, parce que boo ñemee ci li ngay def, mais wut gars yi nañ article 80 bi gars yi wax, mais nañu dugalaat loi, ñu interpréter ko, ñu wax ni maanaam Bassirou Diomaye, maanaam le président de la République, li nga xamante ne si ni wax na ko, bu fekkee fa mu koy wax dafa sore casquette politicien, casquette président au parti, loolee article 80 kenn du ko activé. Bu fekkee nag li mu wax dafa ko en tant que chef de l'État, nga wax ci lenn lu ñàkk teggin ak lu ñàkk worma, mais ñu activé article 80. Mais xoolal lii tey, nga xam ni dafa dikk politique ba ni saay, nekk président au parti, wax ba ni saay, wax lu ko neex nit, te boo ci waxee dara ci moom ñu la article 80. C'est vraiment dommage. Ñun li ñu doon xeex fi nii dafa mel dañuy nar a commencé waat par zéro. Gars yi, maa ngi jéggalu, Yàlla xam na ko, fii moo xaw a lëndëm rek ak nu mu tuddati, xaw a tàng tuuti, mais bëggoon naa waxtaan bi gën a yaatu. Xam naa ni di leen dig daje incha Allah ci beneen vidéo. Laata loolu, ñu ngi sàkku ci ngeen abonné, waaye itam di like, di partager. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.